Masaalikul Jinaan mu wax ne waxtabir rijaala xabla suxba wala tusaahibu xubaran aw za raxba. Mu ne bala ngay jébbalu ci ab sëriñ na nga ko xool bu baax. Mu ne bul jébbalu ci koo xam dafa dof, waaye tam bul jébbalu koo xam dafa bëgg àdduna. Wa xaysuma amarakal murabbi, fa xaysuma amarakal murabbi famtasilil amri tasil li rabbi. Mu ne nag sëriñ bu matub sëriñ boobu bu la Yàlla baaxee nga am, nee na bu la digalee na nga topp ay ndigalam, ndax moom du la dig lu dul Yàlla ak yonent bi digal ak sëriñ bi. Nee na toppal ay ndigalam, boo toppee ay ndigalam rek da nga àgg sa borom subhaanahu wa taala. Wa haysuma nahaaka an shay'in fala tamil lahu wa an ridan la taghfula. Mu ne bu la tere itam na nga bàyyi lam la tere. Bu la teree rek na nga bàyyi lam la tere, te bul sàggan ci sàkk ngërëmam. Mu ne isil murabbi laa yuridu fil murid illa al wusula naajiyan min al marid. Mu ne li tax ma wax loolu noonu kat mooy sëriñ matub sëriñ dëgg de di tarbiya di yare, nee na kooku buggul ci ab taalibeem lu dul rek taalibe jëruñu rek àgg ci Yàlla. Moo tax mu ne kooku boo ko amee lu mu la digal defal, waaye tam lu mu la tere na nga ko bàyyi. Mu ne nag fa man ala gayri ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Mu ne képp koo xam ne tegtal na leneen lu dul Yàlla, wan na la leneen lu dul Yàlla, nee na kooku na nga ko daw ndax seytaane la dalay réeral. Wa man ala al ilahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi tatma in. Mu ne képp koo xam ne rek tegtal na la Yàlla, maa ngi lay jëme ci Yàlla, di la jaamuloo Yàlla, nee na kooku boo wuteeg moom da nga ànd ak marid ki féttarul te mooy seytaane, daal di tarkis waliyaasu billah. Kun muminan wa musliman wa muhsina in rumta sayral ilahi tuxsina. Mu ne yow murid, na nga nekk muumin, na nga nekk ku gëm Yàlla, te nee na nga nekk muslim ku jébbal Yàlla sa bopp, nanga womtu jëf ay ndigalam tey moytu ay tereem, te nee na nga nekk muhsin te mooy ku rafetal, looy jëf itam na Yàlla tax. Mu ne ndéem yaa ngi sàkkoo dox jëm ci sa borom, nekkal ku gëm Yàlla, nekkal kuy wommatu ci ndigal Yàlla yi tey rafetal. Laa tatrukil aqaida sunniya wa laazimil ibadat al mardiya. Nee na bul bàyyi pas-pasi sunna yi muy tawxiid di wéetal Yàlla, na nga nekk ku am wéetal Yàlla ci sa biir xol, xam ne Yàlla benn buur rekk la boo xam ne moom képp mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom subhaanahu wa taala. Neen na nga topp itam ak jaamu Yàlla yi, jaamu yi nga xam moom la Yàlla gërëm, góorgóorlu ci ndigal Yàlla yi di ko jëfi tey moytu tere yi. Wala takun multafitan li gayri man lahu al ibaadu wal fiaalu wal zaman. Bul jéng jëm ci ku dul Yàlla mi nga xam ne mooy boroom jaam yi, di boroom jëf yi, di boroom jamono. Maanaam lépp looy jëf nee na ni jëm Yàlla rek tax. Mu ne jaamu Yàlla yi ma la digal ne la nang ci sax ci lislaam day dox sa digganteeg nekk faasi, nekk kàccoor, nekk saay-saay. Wa min riyaa'in ya'simul ihsaanu qalbaka hazihi hiya xisaanu. Mu ne rafetal bi ma la wax, sellal gi ma la wax, nga di ko sellal sa xol, di rafetal, di jëf ngir Yàlla, nee na loolu day dox sa diggante ak ngistal, day sellal sa xol di ko laabal ci ngistal ak lépp loo xam ne sellu. Wa kullu man daa li rabbihi bila sabilihi fa innahu lan yuqbala. Mu ne képp koo xam ne ma ngay woote di wax naan na nga day woote jëme ci Yàlla te amu ci ndigalul Yàlla, nee na kooku wooteem boobu kenn du ko nangu. Képp koo xam ne ma ngay woote te wooteem boobu kat jaarew ko ci yoonu Yàlla, nee na wooteem boobu kenn du ko nangu. Kon booy woote da nga koy teg ci li Yàlla bëgg ak yonent ak Cheikh Amadou Bamba Abdullahi wa Xaadimu Rasulihi. Haakati l qat'ata yaa muridi yanxu li durri yanxu li gayri durrikal marid. Mu ne yow murid bi, jàppal dog bi, jàppal ndénkaane bii ma la dénk, boo ci jàppee di jëfe ko de, lor du jëm ci yow waa ci keneen la jëm. Alhamdulillahi wa salla sarmada musalliman ala nabii ahmada. Mu ne maa ngi sant Yàlla, cant ñeel na Yàlla, daal di julli itam ci yéen bi sallallahu alayhi wasallam, ñaanal ko suñu borom doon ko xéewal ak teraanga. Ndénkaane bi foofu la yem, muy ndénkaane boo xam ne sëriñ bi da ciy leeral melokaani murid saadix. Kon ñun loolu ñun ñëpp rek mën nañ ko yóbbaloo. Sëriñ Tuubaa ay ndénkaanam lépp ci Yàlla ak Rasulullahi rek la jëm.
Ci alxuraan ak sunna. Kon yàlla nañ suñu borom defal tawfiix, suñu borom defal ñu ak dégg ak ak topp. Mën naa cee dollu sax dénkaane bu gàtt rek daanele foofu. La ca des sëñ Moustapha Sow, boo gisee sëñ Moustapha Sow yi ca des moom dana ci ñëw, mën naa dégg ak yéen bu yaatu sax ci jaar-jaari Sëñ Tuubaa. Insha allahu taala ma daanele dénkaane bu gàtt boo xam ne ñun ñëpp ba tey mën nañ ko yóbbuloo. Ndénkaane boobu Sëriñ Tuubaa Cheikh Adama Gueye la ko dénkoon. Cheikh Adama Gueye mi njëkk a jébbal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi dana ko: haza wa ya Adamu ya muridu, in kunta nuura rabbina turidu, fadum ala ibadati rahmani wala takun min abidi niswaani. Mu ne ko: yow Adama Gueye, yow murid bi, bu fekkee ne dangaa bëgg am leerug Yàlla, maa ngi lay dénk na nga sax ci jaamu Yàlla sa borom te ngay moytandiku di jaamu jigéen ñi. Mooy maanaam topp bànneexu jigéen ba tax ngay def lu Yàlla tere. Daane ko: kun mutaannisan bi rabbika al ajib waltamisan ridwanahu takun najib. Mu ne ko na nga nekk koo xam foo toll da ngay wéttalu ko Yàlla sa borom, te foo toll it na ngay sàkku sa ngërëmal borom. Ne ko loolu boo ko defee kon da nga nekk ko yeewu fa sa borom. Wa dum ala al ixlaas wal mujahada li nafsi dëhran fatanaalil faida, fatanaalul faida. Mu ne ko na nga sax ci ixlaas, lépp looy jëf ne jëm Yàlla rek tax, te na nga sax ci xeex ak sa bakkan, di jëf li Yàlla digle tey moytu li Yàlla tere. Mu ne ko loolu boo ko defee kon ne da nga am njariñ, da nga làq njariñ, da nga jot ci njariñ. Wala takun multafitan illa lima yajzibu qalbaka ila rabbi sama. Mu ne ko bul jéng di jëm ci lu dul loo xam day xëcc sa xol di ko ñoñ di ko jëmee ci Yàlla mi borom asamaan. Wa kullu ma yaxuulu bayna rabbika wa baynahu fatruk tatruku xayraka. Mu ne ko lépp loo xam day dox sa diggante ak Yàlla sa borom, na nga bàyyi loola. Mu ne ko lii ma la digal boo ko defee da nga raw sax maas, da nga raw képp ku deful ni yow. Daan na ko walus bi rabbika wa bil ilayhi wattaqihi wattakilan alayhi. Mu ne ko wéerul jëm ci sa borom, jéngal jëm ci sa borom, ragala sa borom, wakkil nag sa borom. Foofu leen dénkaane bi yem. Gàtt na waaye fees na dell ak leer. Loolu ñun ñëpp mën nañ ko yóbbuloo. Damay wax nag ne waxi Sëriñ Tuubaa moom, Sëriñ Tuubaa nee na, Sëriñ Tuubaa nee na, mënta ànd ak sar xol. Sëriñ Tuubaa nee na mënta ànd ak sar xol de, ndax moom waxam du neex. Bu fekkee da ngaa wax waxi Sëriñ Tuubaa dëgg te waxoo ci caaxaan, boole woo ci benn caaxaan, waxoo nit ñi ay waxi daanu, sos say wax, créer say wax, créer say xista yoo xam ne kenn xamul foo ko jëlee, ah, jàkkaarloo nit ñi créer say wax, di leen wax ay waxi daanu ngir nit ñi daanu rek, ñuqili seen poos jox la. Loolu moom mën naa ànd ak ay sar xolle moom. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na, te muy dëgg nga wax waxi Sëriñ Tuubaa, wax li Sëriñ Tuubaa bind, ay sar mënta ànd ak ay sar xolle, déedéet. Sëriñ Tuubaa nee na: tallaahi, giñ naa ci Yàlla man Sëriñ Tuubaa ni laysa yanfau shaxsa gada inda xulli ramsi xayrul huda. Nee na giñ naa ci Yàlla man Sëriñ Tuubaa ne dara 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 amul leen luy jëriñ jaam bi ci biir bàmmeel lu dul ak njub. Loolu gars yi buñ bëggee wax la loo xam ne da ngay gaaw rek ñëpp soxla génn, duñ la wax loolu de, déedéet. Loolu moom neexut a kii moom. Loolu moom ku bëgg a dégg rek dëgg, ku bëgg dëgg moo koy nangoo dégg, ku bëgg dëgg rek moo koy nangoo dégg. Moo tax nañuy wax bu baax. Li.